Ex détenu politique yi dañuy def point de presse suba mardi, ndax jàpp nañ ni 500 000 yi dafa tuuti ak li ñu jot a daj. Mais balaa, voilà, mais balaa ñu ñëw ci question boobu, dañuy ñëw ci FDS yi, ci enquête nu mu ko waxee ci FDS yi ñu sóoraalewul la tribune sax d'ailleurs sóoraalewul ci séddale gi.
Waaw, séddale bi waa Pastef ñooy séddoo alalu réew mi rek la. Waa Pastef fe xam nga FDS yi bokkuñu Pastef, ñoom état du Sénégal la ñuy taxawal di défendre république bi. Ñoom bokkuñu Pastef. Pastef daal ñoo tëju seen néeg, waxtaan ci seen biir, xool ne comme ni ko Abdou Mbow waxee, ñii ñu doon xeexal war nañ leen a récompenser parce que heure bii yàkkamti nañ. Léegi nañ leen defal ñamali seen biir nag. Seen waxtaan bi ñoo génn, ñii communiqué jaar nii, ñii communiqué jaar nii, parce que ñii dañ ko tudde indemnité, ñii tudde ko aide sociale. Entre ñoom rek la nag. Man benn du ci du indemnité, du aide sociale, sàcc la. C'est-à-dire que waa Pastef ñii dañoo jaar ni ne indemnité, ñii jaar ni ne aide sociale, man ma jaar ci digg bi ne leen sàcc la, du indemnité, du aide sociale. Balaa mun parce que li tax mënta nekk indemnité mooy justice mooy tranché ci fee yu mel nii, wax ne kii mooy victime. Aide sociale nag ci sa alal ngay jël aide nit ki, waaye doo jël alalu jàmbur. Kon man voie bi ma jël yaakaar naa moo gën a légal, mooy sàcc la. Sàcc gu ñu fa bu ñu kii la nag, officialisé, def ko ci turu état, mais ça n'a rien à voir ak état. Te ñii bu ñu fi jógee, état dina leen topp ne leen sama alal ngeen sàccoon di ko neexal seeni militant, kaay leen régler ko. Te nag yàlla nañu fi yàlla bàyyi bañ fekkee seeni jóge fi, yàggatul nag, léegi la. Kon buñ ci tudd force de défense yi te buñ leen ci sédd tamit di leen taqal. Maay lancé appel solennel bépp force de défense et de sécurité bu nekk, xaalis bi waa Pastef di joxe buñ ci jël, ndax ëllëg nga tax ëllëg buñ koy layoo jeg Sénégalais yi moo tax boobaa dinañ leen ci dugal. Loolu daal laa leen di conseiller, loolu laa leen di ñaan, di ko ñaan képp koo xam ne bëgg nga réew mi, alal ji waa Pastef di joxe bul jël, ndax ñoom ñi koy joxe seen biir sax ñi ngi bëgg a rayante moom. En attendant alal ji moom ku ko lekk yàlla na nga fekkee déwén laay wax.
Ndax du leen la
Coow li ci topp. Kon force de défense yi bu leen kenn tudd ci mbir mi, ñoom dañoo jugoon ngir xeexal réew mi, xeex nañ ba réew mi taxaw moomaat seen bopp. Ñoom kon soxlawuñ ay neexal yoo xam ne dañ koy jot ngir di ko tuddee ay indemnisé ak yooyu. Ñoom ay prime la ñuy war a am yoo xam ne bu ñu demee ci front yi comme wëyu yi bi ñu attaqué réew mi, ba ñu génnee, ku ci nekk war ngaa am ay prime. Bu fekkee amuñu woon ay prime, nañ jël seeni prime jox leen. Mais lii waa Pastef di joxe daal, force de l'ordre yi bëgguñu ko, duñ ko jël, soxlawuñu ko, ndax ëllëg a tax. Ndax force de l'ordre yooyu ñoo jàppi woon waa Pastef yi doon taal dëkk bi yépp, dugal ci kaso bi. Ñu génne waa Pastef yi, ñu ñëw jaxasoo waat ak ñoom. Waa Pastef di séddoo, bu ñu leen séddee day mel ne ñoom dañ cee àndoon. Nañ leen ci épargner fi sabilillah. Beneen bi ci topp nag, dama ne gis nga ñii ñuy indemniser, xaaj yépp ay bandi lañ.
Nee nañ 500 000 dafa tuuti.
Ñoo yey. Yow koo xam ne yow kaso ba nga waroon a nekk, ñu may la liberté, ak liberté ni mu neexee dañ la koo may, teg ci tegal la ci 100 000, nga ne xeeb naa ko. Bu la neexee xeeb ko, ndax yow waroo woon a génn sax bay laaj 100 000. Léegi Ouzin, kon loi d'amnistie bi kay du jóg, parce que loi d'amnistie bu ñu ko yëkkatee àtte la, fekk lekkoon nga suñuy 500 000, taaloon suñu alal, yoon condamné la. Waaye léegi ñun suñu 500 000 yooyu noo koy def après? Pourquoi yàkkamti geeg parax parax ji?
Kon est-ce que ñu ko tudd aide rek, aide sociale?
Dañuy tëj gémmiñ, mënut a nekk aide, ndax aide sa alal ngay jël. Booy aider ay nit, sa alal ngay jël aider say nit. Bu fekkente ne nag da ngay indemniser, loolu justice moo koy tranché ne kii dafa coo gis. Même nit bu ñu yëkkatee, bu ñu ko yëkkatee fa mu nekk, dañ koy jaarale procédure pour indemniser ko këram. Mais yow nan ngay indemniser koo xam ne da doon xeex ak état du Sénégal? Mais Pastef dañ doon xeex ak état du Sénégal. Pastef ak MFDC ñoo bokkoon lu ñu doon def de. Boo ko xoolee qualifié ko maanaam ci yoon, ñoo bokk lu ñu doon def, rébellion la rek. Pastef defuñu woon ñaxtu wuñu woon de, dañ doon rébellé wu ci kaw état du Sénégal, di taal alalu état, di song ay caserne, di dóor ay police ay mool. Gis nga buntu cité kër góor gi, police ba ñu fa dóoroon mool bi, yéen a koy fàttaliku. Ak parcelle dugg Auchan taj ko, taal yi fi jàmbur, police yi du wër leen, rëbb leen ba jàpp leen, dugal ci kaso bi. Yoon war a def liggéeyam. Macky Sall ak ay mig magam ak Ousmane Sonko ak Jomaay tëju waxtaan seen waxtaan génn. Jomaay ak Sonko nag osé di tibb sunu alal di leen neexal. Fii la réew mi tollu, Ouzin.
Mais bëggoon na xam 500 000 yi par personne la wala 500 000 yi
Par personne.
Nit bandi bu ne 100 000.
Bu ko tuddee bandi nag, Abdou nag tamit.
Ko
Parce que am na ñoo xamante ni maanaam yow ni ngay àtte mbir mi.
Mais est-ce que tamit ñi doon taal sax ñoom la ñuy jox 500 000 yi tamit?
Waaw.
Ñoom la.
2800 personnes. Ci biir 2800 personnes yooyu ñoo ci biir ñooñu am nañu ci defu dara certes, mais bariwuñ.
Ah, voilà.
Te justice ko mën a génne.
Ah.
Justice moo koy génne te génneegu ko. Comme baal nañ leen, ay bandi yuñ baal la, ñoom ñoo waroon a bañ baal gi kay.
Ñenn si ñoom.
Ñëpp waroon a bañ baal gi. Man su ma leeree defuma dara, soo ma baalee damay bañ, dama naan la kaay nga setal ma. Sonko tey dafa am obligation ñëw wan Sénégalais yi ne man defuma woon dara, dañ maa tuumaloon, defuma dara, set naa wecc, ñu doo ko topp ñi ci des. Mais lan moo tax ñëwul jéemu da xool projet bii sax li waral dee gi yëpp sax nanguwu ko tijjiwaat? Du procureur bii moom moo ko fi teg. Lu tax ne ko nañ tijjiwaat dossier bi? Bu ko waxoon balaa midi procureur jàpp date, ñu dajalewaat ñoom ñëpp, àtte leen, ñu xam mbir mi fan la waat nañ mujjee ki bëtam. Mais déedéet, suñu alal la ñu tibb yónnee mais le ministre chargé de Ngalax de Patte d'Oie mu ñëw toog ne ñun lay jéem a waar quoi. Maire bi daa mën a wax lu daw suñu yaram. Xanaa ñun xamuñu ko woon démb, tey soog a ñëw. Ki ñu yónni nag moo matul yónneen, parce que mënul wax lu daw yaramu nit ñi, parce que ñun dañ ko xam, dañ koo xam ci séddale bukki. Séddale bukki nag, bu ñu ko waxee Sénégalais yëpp xam nañ bukki ni muy séddalee. Dama ne lii te ñi war a bind yëpp nañ ko bind denc ko, bu ko kenn fàtte, parce que bu ñu fi jógee dañuy layoog ñun. Xaalis bi ma ko calculer, ñi ñàkk seen bakkan nee nañ toll nañ ci
79.
79. Ñooñu moom dinaa ñëw seeni wax. Borom 500 000 yi ci laa toll.
Ñiy laaj 500 000.
Mooy ñi waxam noonu dañ leen ne dañ leen koy jox, ñu ne dafa tuuti.
Ba pare ñu xeeb ko.
Laajuñu ko de, dañ ne dañ leen koy jox, ñu ne dafa tuuti. Yaakaar naa ñoom borom 500 000 yi, ku ci gor waroo wax sax dafa tuuti. Xam nga loo war a wax? Nañ ma àtte, setal ma. Honneur moo ëpp 500 000.
D'abord.
Setal sa der moo ëpp 500 000. Nañ waxante dëgg, Ouzin. Mais bu dee yow xaalis bi nga bëgg, bëggoo sa der set, c'est-à-dire que baadoo la nga. Bu ñu soxla xaalis bi, nañ ne noonu xolal ñoom dañoo waroon a seen conférence de presse bi. Xam nga lu ma ciy xaar suba mooy ñu taxaw ne ñun soxlawuñu xaalis, dañoo bëgg ñu àtte ñu ndax ñun defuñu dara. Bu dee nag leer na leen wér ne liñ leen doon toppee ñoom ñoo ko def, ku ci lekk 500 000 alali sàcc nga lekk, riba la, te boo dee di ñu ko fay ñun sénégalais yi, te baaluñu leen ko. Na leer, ku ci nekk nag da nga assumer sa responsable, xam da nga tëdd sa bàmmeel. Alalu réew mi moom képp ko lekk, boo ko fayul fii fay ko fee, parce que Oustaz Aliou Sall nee na 200 boo ko lekkalee réew mi, yomal xiyaamee citoyen bu ne di nga ko fay 200.
Mais est-ce que tamit jàppoo ni que tamit bakkan moo gën a fort tamit?
Maa ngi ñëw ci bakkan yi nag. Bakkan yi ñu ne dakk.
Non, balaa bakkan yi, am na ñoo xam dañoo blessé. Léegi ñi blessé jamono bii am ay jafe-jafe yu metti. Am na ku si jógee Bignona chaque weer ñëw di faju si. Pare ci que dañ ko dóor bal si bopp xaw ma. Maanaam blessé yi nga xam dañu leen war assister daar daar. Loolu humainement, man humainement laa la humainement.
Ouzin, Foofu affaire humaine amu ci.
waaw.
Soo songee état du Sénégal, bëgg a détruire réew ma, état jóg taxaw ba nga gaañu ci yow, demal say mbokki faj la.
Mais am na ñoo xam ne bokk ñu woon de ci mbir mi.
Da nga cee xam kenn ku ci bokkul woon.
Ñoo xamante ni dañoo dóor leen.
Wax ma ci kenn rek nga ne ma diw mi Manifesté wutoon, defutoon dara, daa gaañu. Wax ma kan la ci rek.
Non, ko koy génn àddina, Baye Cheikh.
Waaw, Baye Cheikh.
Baye Cheikh dañ man ñëwaguma ci ñi dee, dinaa ci ñëw. Nii dama leen a bëgg a def Dama leen di def étape par étape.
Ci blessé yi nga nekk.
Képp ko demoon songi état du Sénégal ci mbir mi xewoon mois de mars, nga jële ci ay blessures, état amul di la faj.
Ku songul nag?
Nga ne?
Ku songul état?
Damaa xamul ku songul.
Ma xam naa ci ku songul.
Waaw, yow yaa ko xam.
Mais bëri na ci ñoo xam ne songuñu
Sama benn grand non, kooku bitigam la génn kay di dem si beneen bitig di jéggi tali
Dama ne Dama ne.
bëri.
Mais le malheur mooy dañoo gis bracelet ci loxoom.
Du dëgg.
Muy jéggi tali bi dem ci bitig.
Exactement, ciblé
Kooku jamono leen.
Yàlla Mohamed.
Genou yi dafa am problème.
Si.
Dama ne dama lay waatal barke yonent Yàlla Mohamed, man ak force de l'ordre yi ñoo dëkk.
Genou yi dañ ko dóor ba genou yi am problème.
Du ma ne sax ñooy fréquenté pour protéger ñenn ñi comme nañ ko séq ki saay-saay. Waaye dama ne amul kenn kuñ ci yóbbu kaso ci bracelet Pastef.
Ak témoignage yi nga dégg yëpp yëpp.
Ku ko ci wax day fen. Maa ko wax sama baat ca kaw.
Abdou, yow bu ñu la laajalee tey, ban preuve ngay indi?
Maa ko xam.
Maa ko xam dafa yomb.
Dama ne amul kenn kum ci doon rek génnal ñëw nga wax fiñ la jàppe. Léegi dinaa xam ki yoroon sa dossier. Su ma dikkaatee ne la da ngay fen, bërëb sàngam lañ la jàppe. Pape Abdoulaye Touré ba tey waxu leen fi ñu ko jàppe, te lancé naa ko défi na ne ma jox naa la sañ-sañ, waxal fi ñu ma jàppe. Moom Pape Abdoulaye Touré, bu ngeen bëggee xam fu ñu ko jàppe, na ne ma Abdou Nguer waxal fañ lañ ma jàppe. Ma ne ko fii lañ la jàppe, jour bi lañ la jàpp, lii lañ la fekk, lii lañ la jàppe. Moo tax pelantam bi du am suite de. Dama ne nañu bàyyi manipuler bi ak sos yi.
Policier yaa ngi fi nag, mënuñoo wax li ma la wax rek. Du yàgg bañ dem ci plateau yi di wut ay interview. Xam nga du yàgg bañ koy def. Léegi nag ñi mën a am interview ñooy wër di leen feral naan man photo Sonko laa def sama portable. Kii naan la noo man Sakho laa sant, kii naan la Bodian laa sant. Loolu rek a tax ñu jàpp ma amul. Ma ne ma procureur Guédiawaye bi mu ngi may dégg. Indi nañ fa plus de 40 personnes. Bi mu seggee 10 personnes la ci yóbbu kaso, ñi des dañoo ñibbi seeni kër. Loolu rek leçon, loolu rek leçon la. Da ngay laaj force de l'ordre ñaata nit lañ doon jàpp par jour, ñaata ci ñibbi. Jàpp nañ fi nit koo xam ne dañu fekk da doon daw, ñu fekk ñu foog na pistolet moo ko moom, bañ doon ko dóor, gisoo ko noonu. Après bàyyi wuñ ko mu ñibbi.
Nañ ko nag.
Mais dañ bàyyi nañ ko mu ñibbi, n'est-ce pas? Ba mu génn def vidéo. Ah noonu la ma ne kuñ ci jàpp enquête nañ la wax nga. Booy bi nga tegoon fii bañ demee gendarmerie ba di fen du booy bi saa Touba moo ne leen ñun dañ doon manifesté wu. Wax dëgg gi parce que dafa honnête. Waaye ñeneen ñaanu ñu dañ doon fen. Ndax ma ne dañ doon xeex contre l'état, dañ doon rebellé wu contre état du Sénégal. Ñooñu nag état amalu leen benn ndàmpaay. État kay jéggal la leen amel mooy yaa doon rebellé wu sama kaw, man état jàpp naa la, rëq naa sa ndigg, léegi baal naa la. Mais du wëlbatiku, état du wëlbatiku jëli kopparam di la ko jox, loolu amul fenn. Léegi nag moom mooy ñiy dund.
Waaw.
Ñiy dund. Léegi nag ñi dee ma ñëw ci ñoom. Dee nañ, Yàlla na leen suñ borom yërëm. Seeni mbokk nag laay waxal ndax mënatumaa wax ak ñi dee, jotiwu ma yomal xiyaam, n'est-ce pas? Dama ne seeni mbokk 10 millions yi Pastef jox leen ko pour tëj seen gémmiñ, bu leen ko jël pour respecter seen doom yi. Parce que yéen li ngeen war a réclamer mooy na justice wax ñu kan moo rey suñu doom. Yaakaar naa nag bépp doom kuñ ko reyal war nga xam ki ko rey. Am déet?
Ay loolu ngay bëgg quoi.
Moom mooy moo war a am sax. Léegi ka ko rey yoon moo la ko war a toppal ba daanal la ko, nangul amende ci moom, jox la ko. Kaaw Barthélémy Dias bi ñu koy toppee Ndiaga Diouf, état ko fayal. Damay laaj rek. Kaaw Barthélémy Dias rek war na yee ñu ne état du Sénégal ndax moo fayal Barthélémy Dias. Kon ñiy rey gone yi ci tayeef léegi ñooñu état bi moo leen di fayal. Kon kay reykatu nit yi ci kaso bi yëpp na état génnee ay moyens fayal seeni mbokk. Ñaata nit lañ fi rey seeni mbokk ña nga nee toog, ka rey seeni mbokk nga ca kaso ba ñu àtte ko mu war a fay ndàmpaay. Mais léegi état bi kon na fayal. Gis nga la loi impersonnelle et générale. Ñii nga xam ne ñoom lañ rey seeni doom, ñoom yaakaar naa ne ah safrulaa ci li ma foog, yaakaar naa ne kenn ci ñoom jëlul millions yi teg ko ci kaw doomam. Ku ci sañoon di nga xam kan moo rey sa doom. Kon fi sabilillah ñoom laay laat.
Mais est-ce que tamit jàpp nga loolu dina yomb pour ñu xam kan moo rey?
Ku ci lekk-lekk nga loolu sàcc de. Te man maa ngi fi nag soit retiendra ku ma xam ne jël nga ci. Dinaa taxaw ne la diw, yow mi sa doom dee, yow diw, 10 millions yi ngi la jox alalu sàcc la. Xam nga ne nag fii réew mi moom kenn moom moo kenn mënut a teree wax nit ñi seen xalaat. Dama ne képp koo xam ne daal jox nañ la xaalis te justice waxu la kan moo rey sa doom, justice toppi kooku, boo buñ la ko joxee daal alalu sàcc nga lekk, ndax suñ alal ñun ñi reyut lañ tibb jox la. Nañ waxante dëgg, 2 milliards 190 millions moom laa moom mooy ñi ñu war a neexal, wala 190 millions yi teg 90 15 yooyu. Léegi loolu alalu kan la? Alalu Pastef la. Dama la laaj rek Ousseyn, ndax alalu waa Pastef la wala alalu sénégalais yi la?
Askan.
Alalu sénégalais la.
Alalu yow doo sénégalais, man du ma sénégalais, kii du sénégalais. Man rayuma rayuma.
Macky Sall digga woon ne da leen ndàmp.
Ba dinaa ñëw ci Macky Sall moom. Dinaa ñëw ku nekk pàcc pàcc laa koy def.
moo diggoon da leen Kon da ngay attaqué waat Macky Sall.
Tey bu ma sorxo sorxo de.
Non mais da ngay attaqué waat Macky Sall.
Bàyyi fu ma ñëw rek.
Nuyul ma sa waa ji borom audio bi nee ko maa ngi ko ziar baax baax après nga wax ma turam ah.
Bu ma sorxo sorxo. Dama ne bu ma sorxo Tey bu ma sorxo Dama ne yow rayoo, kii rayul, man rayuma.
Ma nuyu ko.
Te alal ji nga am ci ma am ci. Léegi bu ñu ko jëlee jox ko nit, sàcc ñu ko, sàcc ñu sa alal ak sama alal. Wax ji kay dafa leer. Léegi nag famille victime yi laay wax, comme jëlaguñ bala ñoo jël laa leen di teel a wax. Képp ku ci jël, boo gisee sa bopp ci réseau yi ñu lay jiiñ sàcc, di la móolu, di la àll bonewu, xamal ne yaa jaay sa kooru doom, yaa jaay sa néewu doom. Luñ la waxal na nga muñ. Beneen bi ci topp, comme jëlaguñ ñoom foofu laa yemaguñ, parce que yaakaar naa duñ jël. Man xam naa dofuñu sax bay jël.
Mais Abdou, yow nga toog sa kër, sa yónni sa doom bitig boobu, ñu jékki-jékki ñu la tël, ñu ne ko tël bal.
Waaw.
Ñëw di la ko wax.
Waaw.
Tiis boobu moom dara mënu ko remplacer.
Waaw, tiis.
Yow ñu yëkkat benn 10 millions ni la am en attendant.
Waaw, d'accord.
Ñu leeral dossier bi. Abdou, war nga ko nangu.
Eh Samba. Teel 10 millions te tëj sa gémmiñ la. Dossier bi du leer.
Lan nga ko jàppee?
Du leer.
Lu tax dossier bi du leer?
Du leer.
Lan moo tax du leer?
Parce que ñi ko ñi Xaaj bi ko def yëpp 500 000, 500 000.
Mais Sonko nee na pare na pour wuy ji bu ñu ko waree leer.
Waaye Sonko demul fenn, waajuta wuy ji sax, jegewul wuy ji, xamul sax ban yoon la ñuy wuy jee.
Ah bon?
Waaw, jegewu ko, waaju ko.
Parce que les responsabilités sont partagées.
Amul partagé dara.
Maanaam tey bu ñu abrogé loi d'amnistie bi. ñaari parti yëpp dañuy woo bu ñu woo benn parti bi kese.
Bu ñu ko bu ñu ko abrogé, Sonko Njabootam la ñuy jël dugalaat ci kaso bi. Moom moo fi woote woon rébellion. Sonko musul woote résistance, rébellion la woote.
Mais musul utiliser baatu rébellion ah.
Le combat s'annonce mortel, le mot n'est pas de trop. Lii gat sa gat sa la, na leen jaral seen bakkan. Ah, loolu du rébellion. Bàyyi leen seen dof dof lu gi tamit. Dama ne réew mi ñun daf ñooy fekk. Beneen bi ci topp, Macky Sall ba mu yónnee Aïssata Tall Sall, ñu naan ñuy wax loi d'amnistie ak am na, ñun ñëpp dañoo taxaw ne ànduñu ci, lu bon la, lu àll bu niwu la. Président Macky Sall bi Aïssata Tall Sall taxawaatee assemblée ne dañuy indemniser, Aïssata Tall Sall dafa tudd ay tur. Dane affaire yaa ngi ni, dane ñi nga xam ne ñoom la ñu faat seen bakkan, c'est-à-dire que mu ngi mel ne xale bu jigéen, ñaari xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo doon dem ci bis ba, tudd na leen de, ne woo na sax, jokkoon ak seeni waajur. Ak Baye Seex la ci évoqué. Dem leen digluwaat Aïssata ak Baye Seex, mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo jugoon, amuñu soxla, manifester wuñu, yëngatu wuñu. Ñooñu la état programme woon, ak ñi nga xam ne ñoom lañ taal seeni alal. Ñoom la état bi ne woon dinañ leen indemniser.
Indemniser.
Donte sax ànduma ci. Xam nga tax ànduma ci? Ña leen reye leen war a dàmp, ña taal biis bee ba xale yi gaañu, ñoom lañ war a jàpp dugal ci kaso bi, ñu doog leen, ñu doog a dàmp. Nañ waxante dëgg, loolooy wax ji.
Loolooy wax ji.
Waaw.
D'accord, mais Abdou, foofu dañ fay des tuuti.